Bikum wuure wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ taali. Tey la bésub dëgg bi ci 20 candidat ak ñaar yi nga xamante ne fa ñoo war a mottali seen parrainage bi ngir mën a bokk ci wote yi. Dakar Presse yéen kaay moo ñu ko xamal. Tey ci altine ji ci lañ xoo ca Conseil constitutionnel, moo xam Aly Ngouille Ndiaye, Malick Gakou, Maître El Hadj Diouf, Mame Boye Diao, Boun Abdallah Dionne, Bassirou Diomaye Faye, Idrissa Seck ak ñeneen, fa ñuy dem mottali ji parrainage bi lañ manqué le. Ku ci mat la wut nag, fii ngay doxee fori new, dootoo bokkati. Intaha, c'est fini. Si du Quotidien ne bésu dëgg bi kay talaata la. Enquête yéen kaay ne deuxième tour parrainage bi ci wàllu caytu gi lu ne mën na cee xew de. Li wértéwóor mooy bëri na ci ñoo xam ne fañ fiy doxee fori new duñ bokk. Mimi Touré na xam nga lan moo tax am na ñoo xam ne far force duñ jàll, parce que Conseil constitutionnel na muy saytoo parrainage bi fa am ak tappale gu ci am. Boun Abdallah Dionne tamit dëggal ko. Wal Fajri yéen kaay na saytu wàllu parrainage gi kay xel fa teey ci wàllu fichier électoral bi. Mimi Touré moom fay laajte ne waa léegi ban fiche électoral bi moo baax? Ah, am na buñ gis Sénat ma nga wax naan bii baaxut ak bëlee baax ak bii baaxut ak lu ma la mënta wax. Thierno Alassane Sall ne gis nga wàllu parrainage bi, Conseil constitutionnel suñu waxante dëgg, gars yi système lañ teg boo xam ne fa ñuy tànn ñu leen neex ñu jàll nekk candidat, ku leen neexut doo jàll, fa ñuy def li ñuy wax sélection. Waa Pastef yi ne lii kay falsification dëgg la. Laa siyéen a kaay ne moo taxit 20 candidat ak juróom-ñaar yi nga xam ne fañ leen a kale na leen du ngeen jàllagum, fa ñoo dugal recours ñaawlu Conseil constitutionnel ni mu doxalee ci parrainage bi. Alioune Sarr nekk candidat coalition CAP 2024 ca L'Observateur nee na wax dëgg Yàlla yëf yi xel fa teey, fa xam lu ñu war a leeral ci fichier électoral bi bi nga xam ne Conseil constitutionnel moom lay jëfandikoo. 20 candidat ak juróom-ñaar fi mu toll ne fa ñoo porte plainte, tuumal waa Conseil constitutionnel ne fa ñuy tricher, maanaam tappale rek ci gàttal, ba tax fa ñoo déposer recours. Turbine yéen kaay ne faa leen di wax leen wote 2024 yi sélection moom la gaa yi nar a xamal, tànn ku leen neex mu nekk candidat. Te xam nga lu ñu bëgg? Mboolem candidat boo xam ne mën ngaa gagné Amadou Ba, fañ lay jaay doole, tappale ci sa parrainage bi bana la doo bokk. Su ko defee nag ñu bàyyi candidat yi nga xam ne amuñ doole, su ko defee Amadou Ba mën a gagné élection yi, maanaam fa ñu xàllal yoon Amadou Ba daal ngir mu jël ndam li. Ndax gis ngeen Karim Wade mii ak Khalifa Sall bokkaguñ ci wote yi de. Xée, toog leen rek, seen wàllu alamaan ya ba léegi fayaguñ ko, te gars yi mën nañoo jaar foofu na leen mun leen a bokk. Ponkal yëpp ñu seppi leen teg fële, jël ay candidat xuusmaa ñàpp boole leen ak Amadou Ba, su ko defee mu gañe leen. Bés bi yéen kaay ne fichier électoral boobu ngeen di wax, waa Sénat yi de nee nañ ñoom jotaguñ fichier bu baax bi. Ibrahima Dat candidat la boo xam ne fañ koo téye, moom fa wax ne fay porter plainte juróom-ñaari attekat ya Conseil constitutionnel. Mimi Touré ne parrainage bi Conseil constitutionnel ni mu ci doxalee scandale la, tooxi doono fa garaaw ba jéggi dayo, wàllu tappale ci fichier électoral bi ngir tere ñenn ñi bokk. Critique yéen kaay ne Mimi Touré kay fa ñaawlu fichier électoral bi ak contrôle parrainage bi, tappale gu mag gi ci gaa ñu amal. Leer laneen lu leer ba yegg ca naññi ja mooy ne DGE, Sénat, Cour suprême, Conseil constitutionnel, ñoom ñii ñëpp fa ñoo contre Ousmane Sonko ak projet Pastef bi. Moo tax faxe neen ba Ousmane Sonko du bokk ci wote yi, lépp nag ci jaay doole ak xañ ko àq ak yelleefam, waaye teguñ ko ci dëgg. Yoroor yéen a kaay moo ñu ko xamal. Point Actu yéen a kaay mel ni ku naan leen waaye pare guñ ci Sonko de, ndax fi mu toll ni bañ fi ñuy wax ak yéen, donte ma ngi ca kaso ko moom Ousmane Sonko, waaye mooy doxal yëf yi. 2024 bii kum joxañ na wotel leen ko, moom lay gaa yi wotel. Te fi mu toll ni Habib Sy, Sonko moo ko def candidat ngir bu jëlee réew mi 3 at mu jébal ko Sonko. Point Actu yéen a kaay ñu ko xamal. Moustapha Sarré ne ñi nga xam ne nag dañoo commencé di yàq deru Habib Sy naan ci système bi la bokk, déedéet, Habib Sy bokk ci système bi, ndax système bi du jëmm waaye doxalin la. Sàcc alal réew mi, yorin wu bon ci réew mi, loolu ci système bi la bokk, te Habib Sy musu koo def. Ma ngi ko waxee ca bés bi yéen a kaay. Direct News yéen a kaay moom fa ñoo xamal ne Déthié Fall xam nga lan moo ko sowee ba tax mu mën a bokk ci wote yi? Article L31 bu taxutoon moom fay fari new de. Si du Quotidien moom fa xëy di ñu xamal bilan njiitiréew Macky Sall li mu def ci réew mi jëm ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama. Ibrahima Kane xam-xamam fa màcc ci wàllu wi, fa wax ci yéen a kaay bi ne suñu waxantee dëgg, njiitiréew Macky Sall bilan am mooy ne àq ak yelleefu doomu aadama fañ koo salfaañe, respecté wuñ ko, néewal ko doole, te loolu baaxut. Laneen lu baaxut lu amoon Sénégal mooy bis bi ñu fi taaloon ci Yaraax. Source a fa ñoo xamal na Sayer Fall teg nañ ko loxo ca Amérique, fañ koo tuumal na fa bokk ci ñi nga xam ne ñoo taaloon bis ba. Laneen lu nar a tàkk ci ak fitna gu dox diggante banque bi ñuy wax BICIS ak ab kiliyaanam, Libération fa xëy di ñu ko leeralal. Bés bi yéen kaay moom fa xëy di ñu leeral ne jaaykatu drogue yi fi mu toll nii fa mel ne fa ñoo taxaw ngir ñàkkante réewum Sénégal xeex. Ah, juróomi commando soldat yi nekk ci géej gi fi mu toll nii fa ñoo réer mër, àjjuma ba léegi kenn gisul leen. La ca kilifa ya njort ak bato ba nga xam ne fañ koo teg loxo, njort na fa doon transporter drogue, lépp yéen kaay bi leeral na ko. Laneen lu mu leeral moom L'Observateur mooy kër ak roppalaan gii di Air Sénégal fa jënd juróom-ñetti avion yu bees, ba pare fa rëdd ab plan bi roppalaan yi di naawee. Xam na sax avion yu ñu wax ne léegi fa ñuy déparé naaw bàyyi ko aéroport militaire bu Léopold Sédar Senghor ca Ndakaaru. Laa yéene kaay moom fa ñoo xamal tegum xeer bu njëkk ci mémorial Gorée, plan boo xam ne fa yàgg ba toll ci 30 at. Njiitëram Macky Sall nag ca ba ñu amal lancement liggéey bi ni mel fa faa yëkkati kàddu ne ñaawteef bi amoon Gorée ci suñuy maam nañ fexe ba bu mu amati mukk, ndax loolu fa ñaaw. Laneen lu mu ñaawlu moom njiitëram Macky Sall mooy songu gi nga xam ne fañ koy songu tariqa yi ci lislaam ak taxawaay ba mu ci war a amal ngir dakkal li ni mel. Dakar Presse yéene kaay na ko ay bés bi nga xam ne moom lañ jagleloon patrimoine Cheikh Ahmadou Bamba, njiitëram Macky Sall fa rafetlu taxawaayu ku tedd ko Cheikh Ahmadou Bamba Serigne Touba ak liggéey biñ ci amal. Le Républicain yéene kaay moom fa xëy du ñu xamal dëkk diine ba ñuy wax Ngodiba, histoire am bu ngeen mësta dégg. Yaaw seetal Ngodiba ma nga ca commune bu Kay, département bu Kaffrine. Dëkku diine la, dëkku cosaan la, kilifa diine gu mag.
Gu ñu wax Elimaan Njukk ba Ndaw moo ko sancoon. Jamono ji nag xalifa ba mooy Cheikh Ibrahima Ba, borom xam-xam, kenn ci xalifa Baay Ñas moo ko taboon. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy ne foire internationale bu Kaolack FICCA tàmbali nañ ko. La Dépêche yéen kaay ñu ko xamal lii. Yéen kaay ne ren mooy juróom-ñetteel bi yoon. Kàddu yi maire bu Kaolack Serigne Mboup jëm ci wàllu wi ni mel ma nga ca biir yéen kaay ba. Source a yéen kaay fa xëy duñu xamal ak xale bu jigéen bi nga xam ne moom la Sadio mën a takk muy jabaram, Aïcha Tamba la tudd, 18 at la am, élève terminal, ibaadu la, fay muuru, fa yaru, fa dal, fa rafet. 2 at nag ndeke Sadio nga koy yeeru ba mujj takk ko. La mu takk ba wax ñu ko moom stade yéen kaay mooy tey bu 18 heures jotee ci la Sénégal di bal ak Niger, lépp ngir tàggatoog askan wi, ndax fa ñoo war a dem ci Coupe d'Afrique ba nga xam ne ay fana ci des mu tàmbali. Waaye yéen kaay bi fa ñoo xamal ne Boulaye Dia ak Seny Dieng fi mu toll ni leer na naññi fa ñoo xaw yoonu ñàkk a bokk forfait. Ka xamal forfait bu leer naññi nga xam ne du bokk ci wote 2024 yi mooy candidat bi ñuy wax Thierno Cissé. Yéen a ngi fàttaliku mooy candidat bi nga xam ne fañ koo laaj parrainage, mu dem jël ay tur yu kenn xamul fu mu ko jëlee, na leen ñii ay député la, ñoo ma parrainé, fekk duñu ay député. Chèque ba mu joxee tamit compte banque am ba amul xaalis. Ginnaaw buñ ko tegee loxo nag ndax li mu def fa garaaw. Tey L'Observateur fa ñuy xamale ak kan mooy Thierno Cissé moomu. Yaaw seetal waa ji daal moodu moodu la woon, nekkoon na Canada, mujj gi ñu jëlee ko fa delloo si ko Sénégal te neexut ko. Yéen kaay bi ne fa am tamit problème mu xel léeg-léeg daal réseau bi fay dem, loolu moo tax mu def li ni mel loolu moo.